Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ñi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Am na ñoo xam ni day bu ñu ma gisee ma def vidéo bi ci guddik tey ci posté ko, danañu ma xaw a mere, ndax jàpp nañ ne xëy na taluma ko. Waaye nag mënee su la noppi ci réew mii ñu ne, mënee su la noppi. Boo nee jaru ko, lu ko jar léegi mu teew ci say loxo. Kon fan yépp yéen a ngi gis menn mbokk mu ñu tuddee Moustapha Sy Al Amin, mu wax ay kàddu yoo xam ne yii yu déplacé. Man nag taxul mu bett ma, ndax déglu naa ko ci yeneeni anam ba xaw a am ab gis-gis ci personnalité am. Waaye nag li mu wax ci keneen lañ ko doon xaar, ci keneen lañ ko doon séentu. Mu wax ay propos yu déplacé te indiwul argument. Li mu indi ay argument di ko comparer mag ñeeg nangam nangam, loolu du argument te dinañ ci ñëw. Dafa am nag loo xam ni mbokk yi daray àddina da koo jarul. Dafa am loo xam ni daray àddina da koo jarul. Masalan ab tabax boo xam ni biñ koy tabax yow fekke woo ko, sa baay fekkew ko, say maam ak say maamaat xëy na ñoo ko tabax, orne ko ba mu wel ni mu war a mel. Yow amuloo lu dul fekke sotti ga, nga toog ca keppaar ga, waroon faa tedd, waroon faa terle. Tabax boo xam ne bii ñu ngi ko tabax ci njub, maandu, jàng, jàngale, yeete, wax lu baax, di defare. Loolu nga fekk mu taxaw, nga ne danga koy màbb, te loo koy màbbe say bëgg-bëggi bopp, sa passion. Lan nga koy màbbe? Say xalaatu bopp, say gis-gisu bopp, sa doxalinu bopp. Li nga ko jënd jaru ko, ndax ñooñu lay fekk ci ëtt boobee nga toog di la xool bëtu ñooñu nga xam ne ñoom ñoo tabaxoon tabax ba. Moomoo leen, duñu say jaam, duñu sa alal. Bët ba ñuy xool ñooña, waroon nga yow it nga xool leen ñooña bët biñ doon xool ñañu jamonoon teel. Yaakaar naa ne ñii nit ci ñi ànd ak yow, say bokk, say jegeñaale, say xarit ak ñeneen ak ñeneen, war nañu am lu leen metti ci kàddu yooyu nga génnee. Su fekkee ne dangaa am droit taxaw yow ouvertement, vidéo baa ngi ci internet, ni yow dangaa farak diw te nëbbuloo ko, kon xanaa moos keneen sañ naa farak ko ko neex te du ko nëbb. Moomoo ñu di li nga war a wone kay mooy dama wàcc ci terrain politique. Acca su boobaa nag dangay xaar lépp nag, waaye ngay jëfe jëfinu politique te yem ca. Bu ñu xoolee nag sa kàddu yooyu nga yëkkati yi, ñu comparé ko ci côté diine, su doon réew mi lislaama fi dox na gën fekk na ñu lay dàmp ci 80 yar yi ñu la dóor ba noppi, ndax dangaa tuumaal gor, ngaa tuumaal gor. Kon jalgati nga benn ponk lislaam. Beneen jalgati gi mooy min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci li rafetal lislaamu nit mooy mu bàyyi lu yoonam newul, te loolu sa yoon nekku ci. Walla su fekkee ne sa yoon nekk na ci, du ci nekke nii nga ci duggee. Lawlaa is sami'tumuhu mooy kàddu gu mujj gi nag ci yow. Lawlaa is sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu hada ifkum mubin. Loolu itam alquran la.
Yàlla moo ne way góor, way gëm yu góor ya ak yu jigéen ya. Yàlla konte ba ñu déggee wax ja rek la ñuy seen réaction mooy ñu jéem a teggil nit ki tuuma, naan lii day dañ ko ko duural ci lu biir. Waaye yow nga taxaw di wax vulgaire violeur, yow day jëfi vulgaire type nga def foofu moom. Vraiment jëfi vulgaire type nga def foofu. Ndaw ñooñu ngay wax nag naan dañuy comparer Alaaji Malick ak Serigne Touba ak nangam luñ fi def. Ñëw ñooñu rëcc nañu ci loxo te dootuñu dellu si, ndax nangootuñu ku leen tayle. Loolu tubaab di wax démystification ak démythification moo am. Démystification ak démythification. Diggante at yu mujj yi, comportement yi nga xam ni moom nga am bu mel nii ak bu sa yeneeni moroom am, moo tax gune yi démystifier leen, yenniku leen ne leen sëpp ci suuf. Ndax won ngeen leen ni leen àndu leen ak ñoom ngir Yàlla, àndu leen ak ñoom ndax kóllëre gi seeni maam ya ànde woon ci àndin wu rafet di àndi gor. Ngeen won leen ne leen ñoom ay jëfandikukaay lañ leen, su ngeen leen soxlaa def leen loo leen li ngeen bëgg, su ngeen paree ci ñoom doxal seen affaire yi bopp. Xam nañu li xew ci réew mi, defuñu def demuñu bay dof. Ñun xam nañu projet yeeg financement yeeg dessous de table yi, dara umpuñu ci. Ndaw ñooñu nag ku ne xam na ne 30, 40, 50 at ci ginnaaw seen xol yi jëfi mag ñooñu ñoo ci nekkoon, ñu leen koy nettali muy ay jëf yu kawe yu yëkkatiku ci jàng, jàngale, yeete, wax lu baax, defarug bokk, jubale ak yërëm jaam ñi di leen dimbalee seen wërsëg. Looloo nekkoon ci xolu ndaw ñi. Ndaw yi taw tey ñii wonuñu leen loolu, dañ fee fekk seen jëf yu suufe yi, seen jëf yu manqué yi. Moo tax jëf ndaw ñooñu won leen ginnaaw ba wonaale ginnaaw ñooñu ngeen di wax. Kon yéen, yéen a tooñ ndaw ñi. Yéen ñi yéen a tooñ ndaw ñi, parce que yéen a tas seen yaakaar ci mag ñi. Ba pare bëgg leen a imposer nag waxi mag ñooñu pour ñoom ñuy def li leen neex, ngeen di leen ŋàbb di leen yóbbu fi leen neex yéen. Loolu dootul am. Gasi dégg naa ngay wax fii sax beneen wax, moom laay daaneele, naan Sénégal amuñu lu alal judul diine, ma kilifa diine yi. Ku am ay alal, amoo benn alal bu dul kilifa diine, torox nga. Kilifa diine du alal. Chefu kilifa diine yi ma nga tëdd ca Medinatul Munawwara. La tax réew ma jub te jubal mooy ña war a jiitu dañoo jiite, di jiite ci njub, di jiite ci ngor, di jiite ci maandu. Alalu réew ma di dellu si ci doomi réew ma, ku ne di ca jot sa xàq. Ña war a toppe kon topp ña ñu war a topp, jaar fañ leen war a jaarloo, ku ca jaarul ñu jaarale la ca par force. Looloo tax réew mooma am jàmm, waaye du kilifa diine. Kon waxi kilifa diine mooy alalum réew, ku la koy wax bëgg na laa jàpp otage. Te ñun rëcc nañ ci loxo, kenn dootu fi jàpp nit otage. Am réew dafa war a xool lu kawe, waaye ay waxi kilifa diine loolu ay détail la. Am réew ay citoyen ñoo koy tabax. Am réew ay njiit yu jub te maandu ñoo koy tabax. Am réew ay kilifa yu jub te maandu di jàppale ngay jiite ñoo koy tabax. Waaye façon yi ngeen di jëpp di ko dugal ci bopp nit ñi, comportement yi ngeen di am, yaakaar ne nit ñi dañ leen ciy bàyyi tamit du yomb.
Yaakaar naa ne diggante bët bët démb ak bërki démb, lii nga xam ne moom lañ la nàddil ci réseaux sociaux yi, xale yi di la ko wax, boo wéetee ci sa biir néeg di nga xam ni moos li nga ko jënde jaru ko. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.